Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si teewlu bi ngeen di teewlu seen bi ni di ñu topp. Comme ni ñu koy faral di defee nag, tey nag audio yi ñu indi nag mu nekk audio yu doy waar, jëm si nag kii candidat bi di Amadou Ba, nekk candidat wu président Macky Sall. Ñoom nag waa Benno Bokk Yaakaar wala waa ex Benno Bokk Yaakaar, ndax jamono bii nag parti Pastef biñ ne woon tas na, ñu tudde ko ex Pastef. Ñoom sax boo xoolee ñoo gën a jiboo ak ñi nga xam ne nag ñoo di Benno Bokk Yaakaar, ndax kat instant bi dañoo xaajaloo. Coow la nag daal di nay juddu seen biir, mu nekk mbir yu doy waar nag. Jamono bi nga xam ne yile élection mën nañ ne 20 jours sax daanaka li si des matatu ko, wala 24 jours mën nañ ne. Mu nekk nag mbir yu doy waar jamono bii nii nga xam ne élection yi daanaka ñëw na, waaye ñoom seen biir jiboowuñu. Vidéo bi ñu leen di dégtal nag ay révélation la jëm si mbir yu ni mel. Après nag dinañ dikk na def si tamit jàngat lii nii, ana lan moo ko waral, ana lan moo jur coow li nga xam ne nag daal nay am seen biir, nga xam ne am na nag candidat, waaye seen candidat bi ñu bari si ñoom ànduñu ak moom.
Ñëpp dañuy wax ni est-ce que du moo la yónni, te fekk xëy na yónniwu la, sa ñàkk sa gàtt xel moo la yóbbee lii. Arrêté leen sama gars yi, arrêté leen. Man ñi def politique Touba ni ma leen ragalee yéen vraiment, chaque jour dama ko même daaw bi ñu leen di recevoir palais ak ma cee xeex pour bañ loolu am, parce que xam naa ni du ngeen gañal président, te xaalis bañ leen fa jox day indil problème biir Benno Bokk Yaakaar Touba. Te loolu la indi ba ngeen fa jógee, lan la def? Coow lu ngand biir foofu, tas yàq lépp, parce que du ngeen gañal dara président, parce que Touba ña fa nekk ay foofu militant amu fa, ay électeurs ñoo fa am, te jikko ji ngeen yor bëgguñu ko. Yéen a tax président mënu faa gañe dara seen jikko ji. Yàgg naa la wax Moussa, Moussa bi ngay dugg ñëw ne da ngay défendre frère Félix Antoine Diome, ministre Félix Antoine Diome, dañoo jàppante man ak yow ci benn groupe. Ci suba ga nga xëy suba ma dégg ñu ne léegi yow ñëw nga APR, ma kontaan ci trop. Mais après bon kontaan naa ci, mais aw ma yaakaar, parce que xam naa ni ngeen doxee yéen, ni ngeen di fonctionner yéen ñëpp yéen a yem, ni ngeen di fonctionner xam naa ko. Voilà, Touba ay électeur fam amul militant. Képp kuy politique foofu nga yaakaar ni ñoom Moussa ñii nii ak gars yi fa nekk ñoom ñëpp ak ay ñoom Moustapha Messere mun nañ la gañeel dara, da ngay yàq sa xaalis rek. Ñii seen làmmiñ rek lañ yore de, dara mun la ko gañeel.
Ahlan ahlan, Cheikh Salih ba lay ziar, nga ziar waa sa xalaat. Tabaarkalla, gis ngeen njabootu Modou Ba gi daa mel ni ñu ngay tojante bopp ci seen groupe yi de. Waaw, tabaarkalla, kenn ku ne sulli sa mbooti moroom. Ah, kenn ku ne xalaat ne maanaam lii mënta wéy. Waaw, damay détaché wu. Ah, man leen, ah, yéen a ànd te woon ci tappale de. Waaw, ànd ànd jaayante moom tàggoo jëwante. Waaw, te ala kulli haal bépp ànd boo xam ne Yàlla lalu ko, sincérité lalu ko, sàmm intérêt ñëpp lalu ko, lu dul maanaam sa intérêt bopp képp. Boo jaree nga yàq sa deru morom, nga yàq sa deru morom. Loolu ala kulli haal boobu ànd boo ko defee yàggam yàggam ci nii dong ngeen di mujj. Waaw, teqali ko, kenn ku ne saaga sa morom, wala kenn ku ci nekk di sulli sa mbooti morom, wala kenn ku ci nekk di am regrettement ci ni ngeen àndante woon. Te ala kulli haal loolu moo am ci ñoom. Te loolu ala kulli haal Yàlla junjoon nañ ko bi yàgg. Al axillaau yawma idin baaduhum li baadin aduwwun illa al muttaqin. Alquran nee na ñi nga xam ne ni dañoo àndante te sincérité lal ko, waaye ci tappale ak ci mbuxum ak seen intérêt bopp ci lañ àndante woon, yàggam yàggam kenn ko ne wéq sa morom, saaga sa morom, tabarkalla, poñe sa morom. Te ala kulli xaal ñi daa mel ni soriwuñ foofu noonu, ndax kenn ku ci nekk mag naan man xëjuma ci tappale, man leen xëjuma ci tappale, xanaa tey la. Ala kulli xaal bari na ci loo xam ne ñu ngi ci mooy Yàlla woon, wallahi lancim, rawatina man dama naan ñii am na ci ñoo xam bu leen àq Sidna Ousmane dalee, wallahi lancim gisuma leen Fass, waxuma la mbaaw. Xam nga Fass mbaaw la ñuy wax, ñi naan gisuma la mbaaw, waaye Fass sax gis du ma leen fa gis, waxuma la mbaaw. Parce que damaa xam ñoo xam ne nii amoon nañ lu leen leer ni dossier Adji Sarr bi ay tappale la, te wallahi lasim ci lañ sukkandiku, lu ne ñu saaga ko Sidna Ousmane, lu ne ñu yàq ko dara Sidna Ousmane, ngir maanaam seeni supérieur liñ leen di mosal ci politique, ci koppari politique. Waaye loolu dafa jar yàq sa deru morom, dafa dajar maanaam di xas sa mbokkum jullit mi ci loo xam yow leer na ay tappale la, leer na ay fen la, leer na dara du ci dëgg. Waaye nag fii rek lañ mën a mujj de. Waaw, ànd jaayante tàggoo jëwante. Waaw, lii de man bettuma ci ñoom, donte sax nag ci seen biir sama audio bi dañ jot, gis naa ñuy bind naan li bettu moom, ñoom ñëpp ci am. Ñoom ñu lëlu woon noonu seen mbootaay gi ñu àndante woon, te instant bi ñuy tojante bopp, kenn ku dem ak naan li bettu moon. Kon xamoon nañ ci tappale lañ nekkoon. Waaw, ay tappale nag ala kulli xaal, fen du bi jaaw, tappale du bi jaaw, loolu la mag ñuy wax. Waaw, lii de bettu ba ci yéen. Waaye nag daa dara baax rek la ma leen wax ni réew mi faaw mu changé, wallahi lazim faaw mu changé, parce que yenn tappale yi ne maanaam xëyoo gontoo di fo lenn, waaye bëgg fo teraanga am nga gën caa yaatule, ah, sukkandiku li ci ëpp ci la koy sukkandiku ci tappale ak yàq deru gor ji.
Billaahi na suñ du wéy, du wéy de. Loolu maanaam jeex na. Li ci des mooy ñu gas ko suul, mais dee na, dee na définitivement fii ci Sénégal. Wàqi ba mu xóot suul rek ci des. Ah, coordonnateur naan katata, Yàlla nañu Yàlla may ndam ci lan pour ngeen mën a gunge daal, ngeen mën a wéttalee doonu altoppe daal. Ah, loolu de moom xanaa ci loolu ngeen di amee ndam, waaye wax dëgg Yàlla nag moom jëlum réew moom xam ngeen ni bokku leen ci course bi. Ah, loolu la Yàlla dogal, da ngeen koy nangu, teel leen koy nangu. Ah, yéen nag fii de bàyyi boo ñu jàmmoo ji yéen, ndax moom tabarkalla bis mën naa dikk ñu soxla ji leen, ndax ñaar rek mën a am. Ah, premier tour bi dikk ñu xoof pa xopparti pa. Waaw, bu fekkee tappalay ndafa nag ak njabootam ba jéem a sàccal Modou Ba ci loo xam ne daana permettre gars yi ñu dem deuxième tour, bu boobaa tey doo wax di Yàlla. Waaw, daañu leen tàllal loxo, ndax dañoo jàpp ni yéen moom sañu leen banque seen loxo. Bu boobaa daan ni maanaam jàppale wuñ kenn. Ah, ndax yaakaar naa ni moom, waaw, système bi fi nekk moom, waaw, te mu wóor ni leen dafay war a jóge. Yaakaar naa nag bu boobaa loolu si ci yéen mooy ku dem deuxième tour ngeen jàppale ko, ngeen jàppale koo xam ne anti système bi la. Ah, te dem deuxième tour nag moom, waaw, am na koo xam ne nii tabarkàlla xel yi dem nañ ca moom ba noppi. Loolu tax yéen moom bay ngeen muñ te xam ne da ngeen di wéttalee. Waaw, candidat wéttalekat yi, waaw, gungekat yi daal, waaw, tabarkàlla altoppe yi daal. Métti na rek, waaye nag ngeen jéggal ma, wax dëgg Yàlla, waaw, Yàlla damaa nattoo, damay wax li ma gëm, wax li ma jàpp ni tey tabarkàlla noonu lay demee, te xam naa ni ma ko jàppee. Yow bi sax suñ coordonnateur naan katata, yow yaakaar naa jàppe nga ko noonu, ndax xam nga ne moom yow leer na mënoo dem, mënoo gañe élection premier tour, leer na doo dem deuxième tour. Waaw, tabarkàlla léegi kon moom yéen ay altoppe ngeen. Wàññiwul dara nag, wàññiwul dara, nga peese natt sa dayoo premier pas. Ah, bu ko defee deuxième yoon bi mooy élection 2029 yi, ngeen mën a xam ne ki ngeen di placé wu, ni ngeen di positionné wu, loolu wàññiwul dara. Ah, man mii fii di nii première concours yi mu bokkoon ci gouvernement bi nii, ah, tubarkal ci kerem ya, man ba ma cey dem xamoon naa ni légaluma légal boo xam ne danaa ci mën a jàlle, ndax booba, waaw, boo demee ba ci muqaabale bi te mooy entretien bi, da ngay indi diplôme yi nga am. Ah, te boobu fekkante na maanaam man diplôme Arabie Saoudite bi laa amoon, te gis naa ni état Sénégal maanaam mi ngi ko commencé woon rocc, loolu tax amoon yaqin ni dinaa ci jàll. Waaw, wala ko la, waaye dama ne teewul naa bokk rek, bu ko defee dafi samay tadribaat ak samay muxaawalaat, waaw, ngir maanaam yeneen examen yi nga xam ne nii mi ngi ñëw avec le temps. Waaw, wala kul xaal, waaye gis nga baa ci bokkee benn yoon. Ah, tabarkalla, bañ demee ba ca entretien ba, Yàlla def ma jàll ci saklu, jàll ci taxriir te mooy dissertation bi, dem ba entretien ba gars yi laaj ñu suñu diplôme. Waaw, ma xam ni gars yi dañu téye, ma ne naa dem def bagu état bi. Waaw, ala kulli xaal Yàlla def na ci année boobu ci laa def bagu état bi, jàll ko, fekkente na année bi ko jiitu def na ay muxaawalaat ci maanaam concours kerem bi. Loo tax bi ma dikkaatee, wax dëgg Yàlla, sama jàll dafa facile lool lool, maanaam concours yoo xam ne da nga koy bokk mu leer na da ngay jàll moom, yooyu man loola moo ma ca dal. Man keroog ba ñu demee laa ni waaw, ci kàttanu Yàlla kay moom awaay lii la ñuy wax, waaye sama jàll moom mi ngi ma def saa poos. Waaw, Yàlla def it, wax dëgg Yàlla, ba résultat yi génn noonu la demee. Waaw, boobu 485 la ñu woon ci Sénégal gépp, Arabie Saoudite. Bu ngeen xoolee concours kerem bi 2017 2018, waaw, 485 personnes yooyu mooy Arabie Saoudite ñoo doon 485. Bu ngeen xoolee 14e place ba, Xaadimu Rasuul Fall ngeen fay fekk. Waaw, loolu nag la ko waral mooy tadribaat yi nga xam ne jot naa ko def. Loolu tax yéen tamit kon ngeen participer, waaw, ci 2024 bi, waaw, natt seen bopp, waaw, ngir waajal 2029. Foo ñëwul dara, waaye xam ngeen wax di Yàlla 2024 bi yéen amu leen yaakaar sax, wax dëgg Yàlla amu leen yaakaar sax, jàpp ne ni ngeen kii. Xam nga ñun xam nañ mbir yi ni mu demee, ñun moom wax dëgg Yàlla tabarkalla, waaw, xam nañ mbir yi ni mu demee, ñiy wéttaleeg, ñiy gunge, ñiy altoppe ñoom seen yooyu ak acteur principal yi. Waaw, Yàlla Yàlla taxaw. Waaw, te nag temps yi dinaa wax saa njaboot gi nag tabarkalla ñu bàyyi sànnante xeer gi ak yéen, ndax bu ñu demee deuxième tour dañ leen fay soxla. Waaw, donte sax nag ci li normal te bu mbir yi jaaree yoon, ñun dañuy xoof pa xopparte fa avant mbir yi jot.